Dinañu am ay jokkoo ak yéen, waxtaan ak yéen, ndax réew mi moo toll foofu. Ndax damay fàttaliku ci jamono bu mbir yi méttee, genn kilifa dafa ñëwoon fekk ma, ne ma ñu bari dinañ la digal noppi, ne la jamono jii neel tekk, noppil. Waaye ku la wax noppil rek ci jamono ji, xamal ni sa noon la. Ndax Sénégalais yi bëgg nañu dégg sa baat, am sa version. Ñi ànd ak yow di say militant ak say am di jàmm bëgg nañ dégg sa baat. Te ñi noonook yow wala ñu doon sa adversaire, li leen gënal mooy nga ne tekk, ñoom ñu occupé terrain bi. Communication nag dafa baax, ndax mooy tax incompréhension yi wàññeeku, mooy tax jiatloo yi ak léeg-léeg yenn jafe-jafe yi nga xam ne dina am ci ànd te ñàkk diisoo andi ko, loolu dina tax ñu fenk ko. Bu ngeen gisee nag ci weer yi yépp weesu ñu xawoon a am nu ñu doxalee, tolluwaay réew mi ko laajoon. Observé nañu, sëgg nañu ci responsabilité yi, liggéey nañu, peeg nañu mbir yi, xam nañ ni mu demee, xam nañ fi ñu jëmit. Moo tax ñu ne dinañu reprendre cycle communication yi. Mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ci yan anam la ñu jëlee réew mi, muy anam yu xaw a jafe. Ñi nga xam ne nag dañoo jàkkaarloog ñoom, ndax ñi ngi sant Yàlla bu ñu amatulee opposition. Ndax bu ngeen seetee li tënku ci opposition yépp weesuwul ay nit yu ñuy suuxat ne leen yéen dem leen ci presse bi ngeen wax, te ñoo ñëpp amul kenn koo xam ne mun na tax juróomi sénégalais woteel ko. Kon bu ñu nit boo yoree réew dem ba lool mooy sa opposition, da ngay dellu sant Yàlla. Ñuy fàttaliku nag ni réew mi réewu démocratie la. Démocratie googu moo tax ñun ñu yegg si fii ñu nekk nii. Démocratie nag mooy ñu ubbi ba ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow yëpp am sañ-sañ wax seen xalaat. Loolu kenn mënu koo tere ci réew mi, kenn xalaatu ko tere. Waaye lépp ñu teg ko ci yoon, teg ko ci kàddu yu yiw yu rafet, teg ko ci wormalante. Loolu moo mës a nekk suñuy position. Defe naa samay vidéo 2015 ba léegi daan ngeen ma dégg sax ma dem ba ne ko am nu mu waxee bokkul ci ñun. Kon loolu du mus a dañ. Te it nekk naa fi opposant boo xam ne defe naa ci opposant yi ëppoon xadar la, ndax xadar kenn mënu ko tere ci géewu politique bi. Waaye kenn mësul gis ma jël sama làmmiñ wax nit loo xam ne mun nañ ko màndargalee saaga wala yu demee noonu, parce que yaruñu ma ci loolu. Moo tax nag faaw rek ñu xam ni réew mi démocratie tekkiwul lu waay neex wax ak nu mu ko neexee mu wax ko. Loolu moom suñu responsabilité la désormais en tant que détenteur du pouvoir public et pouvoir politique, ñu encadré loolu ba kum munti doon nag ak foo munti far, bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, bokk nga opposition, bokkoo opposition, société civile nga nekk, journaliste nga, ak kum munti doon, dinañu saytu loolu ba ñu sàmmanteeg loolu. Ndax bëri na ay réew yoo xam ne xar na ñaar, li ñuy wax discours de haine moo koy andi. Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem. Ma leen di masaw nag, ndax lu métti la, ndax Ousmane Sonko li mu ne Yàllaa ko def, li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam. Politique jarul noonu, jarul yóbbu ko ci inimité. Adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat. Ni ngay doxalee mbay mi d'accord ma ci, ni nga yoree suñu ressource naturelle d'accord ma ci. Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livre. Defe naa ba tey jii dina néew nga génne ay homme politique yuy bind ay livre di wax seen xalaat, wala ñuy bind livre ne lii ñuy def nii wala ni ñu yoree réew mi jaarut yoon. Nekk fi député, taxaw Assemblée nationale, taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu, waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanele wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. Kon noonu la réew war a doxee, te ñépp nag Ci kàttanu Yàlla dinañ tënku ci loolu. Léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom. Nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre, te moom homme politique boobu àdduna du dox ba moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. Moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. Man de, ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko ci li mu waxoon, ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi, bu ma taxawee ne dama koy jàppale, dama jaar fi mu jaaroon, parce que loolu mooy yoon, parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw, dafa constaté woon rek. Moo tax ñii ne leader politique lañu, naan jàpp nañu diw, maa ngi koy seeti prison, nañ ko bàyyi, liñ ko def tegul yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Man de, su ma daan ñoom, su may soutenir dëgg-dëgg fo ñooñu fa ñu jaar, damay jaaraat foofu. Loolu mooy fit. Lu ko may rek, yaa ngi sacrifier doomu nit ñi, te àdduna du dox ba yow nga wax loola. Kon loolu rek baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee. Ba ci sax day weesu loolu. Nit koo xam ne la ñu wax, buñ la ko waxoon yow, wax ko sa njaboot, nga am lu la métti, te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko, kon loolu waroo koo défendre. Man de, sama propre njaboot ku def, am na ñu fi jàpp fan yële. Bu ngeen laajee ministre de la justice, na leen wax nu mu demee. Man mii maa ko envoyé vidéo yi, te je l'assume, parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. Man maa ko envoyé vidéo yi, ne ko lii justice war na cee xool, parce que lii du yoon, te pourtant sama njaboot la ñu bokk. La ma seq ak ñoom ci njaboot nag, loolu laa seq ak ñoom ci njaboot. Bu ñu leen téewoon kaso sax, dinaa leen dem seeti, la ma mën jàppale leen ko, jàppale ko seen njaboot. Yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk, ki ci Yàlla yi noonu ci ñu dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. Biñ ko nee ah, bu tooñee de, bu dee moom lañ tooñ de, xam nañ nuñ koy jàppale, waaye bu dee moo tooñ, nu ñuy def? Dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ, jéggalul. Àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen. Kon premier poñ boobu ma bëggoon aborder ak yéen mooy ne ñëpp delloo ci seen xel.